Taalibe yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal bu baax sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal lool, di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal lool. Mbokk yi, xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee saa su ne rek ci weeru màgg wi di weeru koor, ci mboolem buntu kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, mooy ndog yi nga xamante ne bi ñu ngi koy togg di ko yóbbul ku tedd ki di Cheikh Sidil Muxtaar mi fi nekkal Serigne Touba, te muy ndigal loo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko amoon ci ku tedd ki, sunu yaakaar Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne seen programme Lamp Fall saa su ne ñu ànd ak yéen bés bu set, waxtu wu ne rek, ngir fas yéene ànd ak mbooleem njaboot gi yëpp nag bañ jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Noonu itam lañ leen fas yéene toppal itam yenn jeexitali mag ñi nga xam ne seeni wayjur ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal Serigne Touba. Waaye tey xam ngeen ne ñu ñëw nag ci kër Serigne Mor Ndiaye Sala, bokkoon ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye fekk fi njabootam ki nga xam ne moom la Yàlla teg tey ci boppu njaboot gi, muy sunu wayjur di Baye Cheikh Wade Ndiaye. Ñu fas yéene ànd ak moom rek tey mu leeral nu lenn ci maam Cheikh Ibrahima Fall akub liggéeyam, waaye lenn itam ci loo xam ne jëlee na ko ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, te lépp rek doon luñ mën a yokkoo rek jëm ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ànd ak sunu wayjur ak sunu kilifa, tàllal ko sunu micro mu leeral ñu lenn rek ci jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Moo ngi nuyoo di ko teg ci sa nuyoo bi, tey sant Yàlla, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh, tey ñaanal ñoom ñaar ñi ko fi toogal, kenn ku ci ne, kii di Cheikh Ibra, kii di Sëñ Touba, sunu borom yokk seenu fan, yokk seenu wér, yokk seenu wërsëg, yokk seenu njaboot. Ñu waxtaan nag tuuti ci li nga xam ni danga ko laaj ci wàllu ndogu yi. Ndogu yi dafa am benn tàkkusaan boo xam ni jamono yi sëñ Modou Aminta dañoo yóbbu ndogu yi jëm Njaareem ndem, ñi jëm Touba yóbbu ba ñëw. Buñ sikaree ba dal, kam fa fekkoon moo ñaan sëñ bi ne ko dama bëgg nga jéggal ma te digal ma ma waxtaan ak gone yii. Sëñ Modou ni ko am nga ndigal. Mu nettali ne ndogu yi Baye Saali Ñang magam moo ko nettali ni Cheikh Ibra nee na ne Cheikh Ibra dafa toog ba benn jamono Serigne Touba yable ci moom ay ndaw ñu ñëw. Bi ñu ñëwee nuyoo ak moom, xamal ko ni ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Ba mu jógee ba fabu, mu woo Yaaram Mbay. Yaaram Mbay, mu ni ko Faal, mu ni ko kaay wutal bindukaay ak looy binde, wutal kayit ak looy binde, ndax sëñ Bamba dama woo ma di ko wuy ji, te su ma fa eggee fa moom dootuma am déggu jamono. Ma bëgg nag suñ demee lu mu wax nga bind ko, suñ fa jógee nga man ma koo xamal. Wax nañ ni ba ñu demee ba yegg ba sëriñ bi nuyoo, dafa bóof, maam Cheikh dafa bóof ne sëriñ bi ni ko Yoro Fall, ma da nga ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Yoro Fall ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Yoro Fall ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Ni ko dama am gan gu tedd gu fi ñëwoo ko dellu, te daa yëglu ni mi ngi ñëw, ma bëgg nag su ñëwee nga toggal ko reer. Daal di koy ñaanal mu jóg. Nañ bañ dellusee ba toog, maam Cheikh ni yaaram, mu ni ko Faal, mu ni ko ah sëñ Bamba sama sëñ bu baax ba lu mu wax? Mu ni ko ah li mu wax de Faal mi ngi nii, waaye man de jaaxal na ma. Mu ni ko ah lu mu wax? Mu ni ko Yoro Fall ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Yoro Fall ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Yoro Fall ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa la woo. Dama am gan gu tedd gu fi ñëw ak a dem, te yëglu na ne mi ngi ñëw, ma bëgg su ñëwee nga toggal ko reer. Loolu daal moom la wax. Mu ne ah, mu ni dënn ba ak mu ne ah sëñ Bamba wax na dëgg de, ah sëñ Bamba wax na dëgg. Daal ni weer wu nu ne, ñu ne ko baraxlu. Mu ni tey la ñaata fan? Ñu ne ko 29.
Mu ne ah, weer daana ci feeñ de. Ah, sëñ Bamba wax na dëgg, daa bëgg soo waratee ma toggal ko ndogu. Daal ni yaaram bindal ma tànk. Neñ mu bind tànk keef taatombe keef. Mu sëgg ni ko ah yaaram lii mooy sa tànk. Mu ne ko aw Faal. Mu ne ko ah, mu bind taa tànk. Taati daro lañ koy wax. Keef. Muy taati daro juróom-ñeent la, keef 20, muy 29, weer wi di baraxlu nekk ci 29. Mu ni weer daana ci feeñ. Daal di sëgg ni tànk mii de ku ko def ci ndogu yi sëñ Bamba yi ma koy toggal, dinaa la defal yoolu weeru koor gii. Waaw.
Mën nañoo xam moo ñaata mooy tànk?
Tànk mooy 29. Keef gi 20 la, taa tànk bi juróom-ñeent la, muy 29. Mu ni ku ko def, ku def tànk lu toll ni tànk, ku ko def ci ndogu yii may toggal sëñ Bamba, des la defal yoolu weeru koor gii. Noonu nag la ko sëñ Fallou Ñang nettalee, dal di wëlbati ko, dal ni gone yi, su ngeen gisee ma wax leen lii kat, da ngeen def ku ngeen dajel, su leen ne woor ngeen, ngeen déedéet, woor ngeen kët, da ngeen a woor, ndax lii kat def ngeen ci lépp tànk, te yéen a ngi nii laxasaayu ba ba weer wi dee ngi ngeen, kon woor ngeen. Boobu jataay loolu keroog laa fa dégg, la tax ma mën koo nettali, loola dafa tegu ci aw yoon. Waaw, loola dafa tegu ci aw yoon, lu leer la. Ah, sëriñ bi nag muy sëriñ Touba ak maam Cheikh, sëñ bi ñaar rek lañu, kii ab sëriñ la, kii ab taalibe la. Xoolal, sëriñ benn kepp la, taalibe benn kepp la. Sëriñ Touba mii mooy sëriñ, sëriñ ab sëriñ kenn du ko ma taxam mooy yàlla, kenn mënu koo moyloo yàlla. Ab sëriñ kenn mënu koo tax a faat waxtu. Fu ne jaar nañ fa ak sëñ bi, kenn mënu ko. Ñi jàng du ko jàng nag di sëriñ. Jàngkat yi bari nañ ci réew mi lool, bari nañ feneen, waaye jàng taxul la doonub sëriñ. Ab sëriñ sëñ Bamba mii lay taalibe. Ñi ci des ñëpp Cheikh Ibra la ñuy roy. Nun nag war na noo sant yàlla bu baax bi na amul lu may Cheikh Ibra, te ñëpp di ko roy, te royut kenn. Cheikh Ibra royul sëñ Tuubaa, royul kenn. Bu Cheikh Ibra bu ñëwoon bu royee sëñ Tuubaa, yoonu murit du dox, du dox. Bi mu ñëwee Cheikh Ibra ñëpp moom la ñuy roy, te royul kenn. Kii boo bëggee ku am ku mat kéemaan mooy maam Cheikh mii. Ci liñ ma wax day ama asasi 1301 at ci la Cheikh Ibra gisanteeg sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor. Loolu lañ wax ni ci la ko jox boppam. Waaw. 12 fan lañ gisee. Nee nañ ma juróom-ñetti fan yi ci des dañ ko doon diisoo yoon wi. Ba matee 20 la jébbulu.
Ndax mën nga noo wax fan nga tuxale loola?
Wala ci mag ñi laa ko jële rek. Waaw, ci mag ñi laa jële loolu. Fekk ma fi lii ma lay wax lépp, lépp lu ci mat a weddi, booy boo ñu weddi ko ni maa ko wax, waaye man ci mag ñi la ko jële. Dañ gis nga.
Mag ñi la ko wax, Cheikh Ibra leen yar.
Waaw. Mag ñi toppoon Cheikh Ibra ci seeni desit ñoo ma ko wax. Ñoom ñoo ma ko wax, ñoo ko wax ma dégg. Ni ma dégg itam, tërbiya ak maam Cheikh 3 at la. Ci 3 at yi wax nañ ni manqué na ay weer. Weeru koor la fi ñëw, weeru gàmm lañ ko wàccee. Waaw. Weeru koor wi mu fi ñëw, ba mu dellu see war a doon at, dellu si waat door a war a doon 2 at. Koor 2 at.
Kori, diggi, tabaski, tamxarit, diggi, diggi woowu, gàmmu, ci lañ ko wàccee 17 fan. Moom mi ko doon wër, moo koy wër ba nu dajee. Bis biñ ko war a njëkk a def ca Tiwaawoon, Pir laa xëyee ñëw fa moom, fekk ñuy def bis ba. Adama ma wax lii moom, moo ma ni tey jii kat Seex Ibra ko moom. Fekk baas bi ñu def baas bu ndaw la, nit ñu néew a fa ne. Adama jox leen ay kii ne leen ku man basmala, ku man salaatu ala nabi, ku man xasaayid, ku man alxuraan, lépp nañ ko def, waaye lu ci nekk ku def ba eggale yool bi na nga ko jébbal Seex Ibra ndax moo ko moom. Day bisama. Adama mu génn kër gi ñu ko doon defee, nu génn taxaw ci buntu kër bi maa ngi moom, mu nettali ma ni ma dañu wër bis bi, wër nañ ko ba tàyyi door koo gis. Ban koy wër dem nañ ba sëñ Basiiru Faal alxuraan, laaj ko ko, mu ne ah, boobu bis de man xaw ma ko, waaye bis bu mat a seet la. Ñu ko dañ koy wër, mu ne na ngeen ko wër bu baax, na ngeen ko wër bu na wér nag, bu leen def fu ngeen dem ñu leen penc la moo xam ne pencum kër Cheikh Ibra la, ku ngeen fa fekk mu wax leen ko ngeen daal di koy gëm, na leer. Noonu la ma ko Adama Ñang nettalee. Nee na ma dem nañ kër sëñ Amsatu Jaxate, ñoom wax nañ ni lan fa jëlee mooy sëñ Amsatu fekke woon na mbir ma, waaye xamul bis ba, jàpp ko. Waaye bi ko sëñ bi wàcce, boobu sëñ Amsatu ngi sukk ci ginnaaw néeg bi. Nee na yëgul lu may Cheikh Ibra ne ci néeg bi ak sëñ Bamba ñuy wax. Nee na nag ba ñu defee loolu, nee na jóge fa ñu boole noog genn góor goo xam ne ci paaleen gii la ne, paaleen gii ci Touba, góor gu sant Faal te dëkk boo génnee paaleen jëm sow. Ma ne ko bàyyi kii, Baye Mor Ngoone Faal. Mu ne ma waaw kay, te dëkk gébbu. Man ma ne ko waaw. Mu ne ma kooku lañ ñu booleel. Ban demee mu ni teg, biñ ko ko laajee mu ni teg, ni teg ba yàgg mu ne ah, man de bis bi waxoon nañ ma ko waaye rëcc na ma, waxoon nañ ma weer wi waaye rëcc na ma. Adama Ñang nee na moom kii nee na booba noo ngi jaxasoog Baye Mor Ndiaye tomb del di ànd ak moom guddi ak bëccëg, waaye Yàlla dogal na man musuma ko koo laaj. Ban dem Poroxaan ca màggal ga, nee na ma toog Baye Mor Ndiaye ba ak sama xel dem ci, ma wax ko Baye Mor Ndiaye, mun ma Faal. Nee man ko nun daal dañuy wër loo xam ne ban ko dalee wër yàgg na, te jii nag laa ni dinaa la ko laaj, fu ne dem nañ fa, ndax danoo xam ni jébbalu bu amee tërbiya am, bisu wàcc am na. Ne mun ma waaw. Nee nun ko nag bis bi Serigne Touba wàcce Cheikh Ibra ci bant yi, bis boobu la nuy laaj. Ne Baye Mor Ndiaye ndomu del ni ñokke diju ni ko Adama, ma ne ko nee mu ne ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii ngay laaj man mii Mor Ndiaye maa la koy wax. Waaw, man Mor Ndiaye te mu del mii maa la koy wax, te man mii itam Baye kii Ndiaye, Baye Massamba Ndiaye wàqi moo ma ko wax, mooy bés Cheikh Ibra di ko bés ba yàgg. Cheikh Ibra ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Faal, mun ko wax du ma la wax bis bi ma ganee jamono ak bis bi ma jébbalu ci sëñ Bamba ak bis bi ma sëñ Bamba wàcce ci liggéey bi ci bant yi. Ne man ko akay Faal. Ne mu ne ma Massamba Ndiaye, ne ma ne ko Faal, mu ne ma maa ngi gane jamono bisub dibéer di 20 fan ci weeru koor. Bisub dibéer ci laa di 20 fan ci weeru koor ci laa jébbalu ci sëñ Bamba. 17 fan bisub altine la ma sëriñ Bamba wàcce ci di gàmmu, ci weeru gàmmu. Adama Ñang moom wax lii, maa ngi moom rek a taxaw ci buntu kër boobu ñu koy doon defee. Moo tax ñu indi ko fii. Waaw, waaw.
17 fan la La Cheikh Ibra wàcc.
Waaw, di altine, waaw.
Fan la la mag ñi wax ne fa lañ gërëme Cheikh Ibra?
Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam gii lañ ko wàccee. Bañ ko wàccee itam, sëñ bi da ko ni demal rek, da ko yebal Ndar. Xam nga fi mu ne réew maa ngi xaw ma décentralisé xaw ma. Loolu Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa ko jëkk a def. Ba mu gërëmee Cheikh Ibra ba xam ne mën naa defar, la ko yebal Ndar, tàmbalee yaatal yoon wi. Ndar la ko yebal. Ba mu ko fa yebalee mu dem yoonu Ndar woowu nag, nekkam googu Ndar ci njalbeen ga. Lii ma lay wax ni Baye Mor Ñang Tayba moom ma ko nettali. Booba moom maag moom dong la nag. Mu ni Cheikh Ibra Fall dani sosu yoon jafe na, metti na, ndax man mii de yoon wi, yoonu murid bi mu daataan taxaw, lu ne daj naa ko, dóor nañ ko sax dóoru yoon. Waaw, ci ni Baye Mor Ñang wax Tayba di nettali ni Cheikh Ibra ko doon wax ne bi ma àndee sëñ Bamba jógee Mbàkke Kajoor ñëw fii ci Mbàkke Bawol, te neen liñ fi indi xamuñu ko. Nee na léeg-léeg moom dana def wala mu wax loo xam ni ñoom dañuy daan ni lii kat sariya nanguwu ko. Baye Mor Ñang Tayba man moo ma ko nettali, moo ko wax may dégg. Gis nga nag ba mu bañ ko yewee ba mu dem, ba ko sëñ bi yewee ba mu dem Ndar ne fa diir. Gis nga kéemaan yooyu ñuy wax ba mu amee, sëñ ba maam Cheikh nekk na Ndar lu yàgg loo xam ne bayul, bayluwul, gorul, gorluwul. Dafa nekkoon ci biir Ndar, nekk fa ak ña muy tarbiya, ñuy wël, ñuy dugg ci biir réew ma. Bu ñu xëyee, lu waay am bala jant so nga indi ko, su ko dajalee yónnee ko sëñ bi. Yoon woowu ma Baye Mor Ñang nee na ba Serigne Touba woo Cheikh Ibra mu di ko wuy ji, njaboot gi Cheikh Ibra yor da leen a yabal ne leen dem leen Mbàkke, jiitu ji leen ma. Su ngeen demee nag na ngeen laajte sëñ Mor Saaw, ba ñu leen mi ngi nii këram ga, foofam néeg jekk na ngeen ko fa def, foofa sàkket jekk na ngeen ko def. Nañ sëñ Mor Saaw amul lu may dongo ay nit di ñëw, aw góor di ñëw di daanele say. Ana kër sëñ Mor Saaw? Mu ni maa ngi nii. Ana kër gi? Mu ni maa ngi nii. Ñu nee na ñi yenu si gi tax ñi yenu ay xeer di andi, takkal koy néeg feteñ ye li mat a dóor dóor, ñu dóor dóor ko, buub kër gi ba mu set wécc. Sëñ bi naa leen kuy seen yéen, ku leen fi yabal? Ñu ne ko sunu sëriñ. Mu ne ak kuy seen sëriñ? Ñu ne ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra bi ko sëñ Touba yewee mu dem Ndar, delluwaatul ci daara.
Cheikh Ibra kon ngërëm loolu moo ko gërëm ci Daaru Salaam la ko yabal Ndar.
Fa la ko yabale Ndar, fa la ko yabale Ndar, fa la ko yabale Ndar, dégg nga.
Xam ne kon delluwaat ci daara ji.
Delluwaat ci daara ji, waaye loolu Cheikh Ibra mbooloo la yebal fii. Bi ko sëñ Tuubaa wooyee, dafa njaboot ga mu àndal ñoo ànd ak moom ñëw, da leen a yabal ne leen de jiitu leen ma Mbàkke. Kooku delluwul ci daara.
Ndax mën nga ñoo nettali, Baye Cheikh, ñenn ñoo xam ci wala ñenn ñoo mas a toogal ci ñoom àndaloon ne dem Ndar?
Ñoom.
Ñenn ci ay tuut tànk wala ci jamono booba ci mag ñi ñoo xam ne wóor na la ne nekk Cheikh Ibra Ndar ñoom fekke nañ ko dara.
Nekku Cheikh Ibra moom, ña ko fekkee nekk Ndar, nekk nag moom Ndar. Xam naa ne am na ci lu may xam loo xam ne Baye Ibrahima Thiam moo ma ko doon wax. Baye Ibrahima Thiam nag wëri wu ma ko woon, danoo dëkk. Gis nga buntu këroo la defoon ak sama baay. Lu ma wax nag moom itam teg na ko fu wér, ndax nee ma sama 6 at la ma sama baay jox Cheikh Ibra ca Ndar. Daal di ma ni li dale Ndar ba nga ñëw Ndànd, fu fi Cheikh Ibra dëkk, lu ma la nettali Cheikh Ibra ba mu koy wax kenn nettaliwu ma ko, bi mu koy wax maa ngi toog. Waaw, néewul Cheikh Ibra ni daf ma ni, te loolu nag da bari na ñu naan Cheikh Ibra dama ni, te dañoo fekke woon muy wax waaye waxu leen woon. Xam nga muy wax nga fekke ko ak muy wax ak yow dañoo bokkul.
Moom nee na lu ma la ni Cheikh Ibra ko wax, ba mu koy wax maa ngi toog, kenn nettaliwu ma ko. Waaw, maa ngi toog la wax, kenn nettaliwu ma ko. Nee na nag foofu laa mate góor jàngi métier mii moo ma donn muy ëw. Loolu mu Baye Ibrahima wax. Daal di ma ne la daa leen dànd nag ba njaareem gi, lu ma la fi wax mag mu ma doy moo ma ko wax, man ma nettali la ko.